Jéem naa tëdd, mënuma nelaw, jug yuuxu, rongoñ tuuru, tooyal dënn. Yaakaar tas, ndimbal jeex, ndey ak baay ñu woon ginnaaw ba tax suñu ginnaaw dëkkee di tàng. Fajar lañuy jug, gàddu suñu pot, di fëgg porte ak porte ngir mën a am lu ñu def suñu pot. Ñenn ñi duñu gàntal ndax dañ leen di tànkal. Bët yàgg di gis lu taalibe di daj, làmmiñ dëkkee di noppiwaale ak moom. Nee nañ ma esclave jeex na depuis jamonoy colonial. Xamal ko ni lu ñuy dund moo raw jamonoy colon. Dañoo def seen xel ni dañ leen di xatal ba leen di buntu xatal ndax suñu xeet.
Kañ lañuy wàlloo? Kañ lañuy
Ñun taalibe, ñun ñoo ngi ci taalibe.
Soxla nañu wàlloo. Kañ lañuy
Ñun taalibe, ñoo ngi ci taalibe.
Xamal ko ni saay bu ñu gisee ndox, suñu rongoñ moo tuuru, muy rongoñu dikk ak yaakaar gu tas. État dëkkee di ñu tig te ba tey ñoo ngi ci tali di dem ak dikk. Mbedd moo ñu woon ginnaaw, xiif duñu rey, feebar dem ba nangoo doon suñu àndandoo. Walal ma leen di laajte lu tax ngeen xeeb ñu. Lenn ngeen war a def mooy xeex yelwaan bi.